ضفي وجلبي خدمة الهادي الأمين مع الأمين والأمين لا أمين. ضفي وجلبي خدمة الهادي الأمين مع الأمين والأمين لا أمين. وجهت لله كتابة السنين وقاد لي خير الحلال والفنون. سألته وإنه المنان دورا بها طهلو لنا الجنان.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal Serigne Abo Mbacke, xalifab Serigne Modou Mamoun Mbacke, ak njabootu Serigne Modou Mamoun gi yëpp. Tey ñëw fii ci kër Serigne Modou Bakhoum, fekk fi njabootam gu sell gi, xalifaam Serigne Abdou Lahad Bakhoum, feggoo ko rakkam sell yi Serigne Asfale Bakhoum, Serigne Mbacke Bakhoum ak Serigne Saliou, Serigne Abo. Ñi leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan te wëri seeni cër, ñaan ñu sut seen bàyyee ay fan ak seen maam ja. Moo mel ne képp ku tudd Daaru Salaam rek mënoo ñàkk tudd Serigne Mor Faasa Bakhoum. Ba tax ne màggal gi ñuy wër di def di introsé daal ñi nga xam ne ñoo toppoon maam Cheikh Anta, Serigne Mor Faasa Bakhoum bokk ci, nga xam ne moom léppam Daaru Salaam la. Te ñëw ci njabootam gi feggoog Serigne Abdou Lahad Bakhoum mu sell mii mu toog rakkam yi. Kon dañuy jël kàddu gi jébal ko Serigne Mbacke Bakhoum mi nga xam ne rakkam la doon léppam, mu daal di ñëw ñun ci Serigne Mor Faasa Bakhoum ak Serigne Modou Bakhoum. Kon Serigne Mbacke, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamaaleykum, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa, xalifa général, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, ñaanal xalifa général Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal maamam suñu borom yeggaleel ko. Di nuyu mboolem ku dëkk Daaru Salaam, di jiital nuyoo Daaru Salaam teg ko ci loxob Sëriñ Abo, muy bopp yoonu Sëriñ Muhammadul Maamun, suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéeyal baayam suñu borom may ko kàttan ak wér gum ko yeggalee bay def naa li boppam. Ñaanal suñu bunt Sëriñ Sidi Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi ba li mu bëgg liggéeyal suñu Amidun suñu borom kàttanal ko moo ki rakkam ba suñu borom yeggaleel ko ko. Di jiital nuyoo bi Cheikh Abdoul Ahad Bakhoum mi nga xam ne moo fi xalifa Sëriñ Muudu Bakhoum, di nuyu Sëriñ Cheikh Bakhoum mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mor Faasa Bakhoum. Sëriñ Asgere, ñoo ngi lay siyaare bu baax ci li nga wax, am na solo lool, mooy Sëriñ Góora Bakhoum ak maam Cheikh Anta ak Sëriñ Mor Faasa Bakhoum ak Sëriñ Muudu Maamun ak Sëriñ Amidun Mbàkke ak Sëriñ Muudu Bakhoum. Noonu la ñu ànd woon, noonu la ñu toppantee woon, ndax Sëriñ Góora Bakhoum Sëriñ Gaawaan la doon liggéeyal, Sëriñ Gaawaan Sëriñ Tuubaa la doon liggéeyal ba Sëriñ Tuubaa joxoon ko bis bii mu ko doon màggal. Daaru Bakhoum nag da caa am cër bu rëy boo xam mën nañu yoon wi ñi mu ko ci bokkuloon kenn am ko ci ku dul moom, ndax kenn ku nekk Sëriñ Gaawaan daan yeb la ci yow di lay waxal bis bi, ñenn ñi dañ koo dégg rek ñëw, waaye Sëriñ Góora Bakhoum Sëriñ Gaawaan moo ko wax ci gémmiñu boppam, wax ko bis bi ne Góora Bakhoum de dara rëyal ci moom, ndax su ko dégg fa ne mën naa bañ a ñëw, waaye bis bi maa ko koy waxal sama bopp, ni ko soo woppee na nga ñëw, soo wéree na nga ñëw, soo amee na nga ñëw, soo amul na nga ñëw, soo faatoo nañu la indi. Sëriñ Góora Bakhoum loolu la doon doxee ci Sëriñ Gaawaan, lum liggéey jox Sëriñ Gaawaan ak gaal la yoon ca këram, dërëm bu ko waay mën a jox mu def ci biir gaal, bu gaal gi feese mu yët Sëriñ Gaawaan, yemale woon ko ci màggal Daaru Salaam, addee joo xam da koy doxaan ci giirug dundam la ko Sëriñ Góora Bakhoum daan defal Sëriñ Gaawaan. Ba Sëriñ Gaawaan moo ko seet ni Góora Bakhoum di ëllëg yemal xëyam kenn du layoo kenn, ndax lu ko waaye joxoon jox na ma ko. Kon Daaru Bakhoum ak taalib rek lañu xam ci ñoom, ak taalib la ñuy dund. Bi fi Sëriñ Góora Bakhoum jógee, maam Cheikh Anta jóge fi, Sëriñ Mouhamadul Mamoun moo fi nekkoon ak Sëriñ Mor Faasa. Sëriñ Mor Faasa toppoon ci ginnaawam di ko liggéeyal ba muy jaayante ak moom, dañu ko leen laay njëkkante jaayante ak yow, taalib boo faatu ma ramal ko, loolu laay njëkk jaayante ak yow. Ba Sëriñ Muuru Maamun seede ko Sëriñ Fallu ne am naa taalibe bu kenn amut. Sëriñ Fallu ne ko kooku mooy kan? Mun ko mooy Mor Faasa, koo xam lu mu liggéey jox la, lu mu jur jox la, lu mu am jébbal la, boo tëddee guddi mu def géej di la wattu, boo am boo faatu lépp taalibe boo yeexee mu ramul la ko. Sëriñ Fallu ne ko loolu de yow rek yaa ko am.
Ci Sëñ Moodu Maamun ku ne xam ne làq na ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa la nekkoon gànnaar di ko tërbiya, di ko liggéeyal, ba wax na Sëñ Abdullaahi borom dër bi ne ko am naa ci Sëñ Tuubaa loo amut, mën naa ci loo amut, xam naa ci loo xamut. Ci Sëñ Abdullaahi borom dër bi doomi Sëñ Tuubaa la. Kon Sëñ Moodu Maamun la Sëñ Mor Faasa doon liggéeyal loolu. Ba mu ci jógee mu nekk feek Cheikh Mouhamadul Baaxum, yàlla na suñ boom dooli ay leeram, ñu bokk nekk di liggéey. Sëñ Moodu Baaxum doxin wa Sëñ Góora Baaxum daan dox, Sëñ Mor Faasa di ko dox, Sëñ Moodu Baaxum doxin woowu la daan dox. Ndax ba fa ay magam jógee, ay baayam jóge fi, ay maamam jóge fi, daa laxasaayu takk ndiggam di liggéey ni Sëñ Amidun rek lay liggéeyal, Daaru Salaam rek la am, di fa liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba ren jii mu bàyyi fi Sëñ Abdu Lahat Baaxum mii. Ndax kulli nafsin zaa'iqatul mawti, ndax yoon wi mooy doxe noonu. Ndax ku ne xam na ni la nekk Màkk nekk Madina mooy nekk Daaru Salaam. Kon bu ngeen doxee ba ñëw kër Sëñ Mor Faasa, dañuy xam ne am nañu cër ci màggal gi, ab cër lañu am ci màggal gi. Bu ñu toogoon daaru boo xam kenn gisuñu Daaru Salaam, dee ñu jam, dee ñu yedd, dee ñu yey, ndax ndigal loo xam ki Sëñ Góora Baaxum la woon. Ndax wax nañ sax Sëñ Amidou Mbàkke am na at moo xam Sëñ Muuru Baaxum daa yeex a màggal si, mun nañ ma ko gàttandul ba xam lu xew, nañ ma ko gàttandul ba xam lu xew. Ña ko doon gàttandul bañ génnee njaareem dañoo seen Sëñ Muuru Baaxum, Sëñ Muuru Baaxum moo leen xam, moo xàmmee oto ba ni kee diwa, mu ne ko bàyyi jàmm, mu ne ko Sëñ Amidou moom nañ la gàttandul ba xam lu xew. Ba mu ñëwee la ko Sëñ Amidou Mbàkke njëkk wax mooy màggal ba ñuy tàmbali njàngum kaayam na la fekk. Te ba mu koy wax loolu mooy xalifab Sëñ Gaawaan di xalifab Sëñ Muuru Maamun. Kon dañuy xam la waxan Sëñ Góora Baaxum moom la waxaat Sëñ Muuru Baaxum. Kon Sëñ Muuru Baaxum ku ne xam ne làq na ngërëmal Sëñ Amidun, ki sëñ ci làq na ngërëmal Sëñ Amidun, Sëñ Amidun làq na ngërëmal Sëñ Muuru Maamun, sa Sëñ Muuru Maamun làq na ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon xam nañ jëmm juñ gërëm lañu doon liggéeyal, nekk ci kippaaram. Taalibe yi nag Cheikh Abdou Lahad mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, ndax ba njàng mi tàmbalee ba léegi benn taalibe mën nga ni manqué wut, ku ñëwut yaa ngi yónnee wala yaa ngi woote. Ñëpp ñi am na ñoo xam sax démb fi lañ yendu ba barki démb fi lañ yendu, ànd ak ñun liggéey bi, bokk ak ñun Daaru Salaam gi, bokk ak ñun taalibe gi, bokk ak mbokk gi. Seen teewaay bii nag rafetlu nañ ko lool. Ñu ngi leen ñaanal fépp foo xam ne bëgg ngeen lii yegg fa, télé bi yegg fa, yàlla na leen fi suñ borom yeggale ci barkeb Sëñ Gaawaan ma nga xam ne Sëñ Tuubaa loon liggéeyal, Sëñ Tuubaa liggéeyal yonente bi. Lépp loo xam ne si nii sàkku ngeen ko ci bis bi rek, yàlla na leen ko suñu borom defal ci kàttanu Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra. Ñu ngi jéggalu kàddu yu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ku dee kàddu yi dana xam ne Serigne Mor Faasa Bakhoum doonoon na jàmbaar lool, ak i doom ju tedd ju seer yooyu nga xam ne daaw rek la fi jógee, muy Serigne Modou Bakhoum. Doonoon nitu yàlla lool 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 lool. Daaru Salaam moom kenn umpalul Serigne Modou Bakhoum, ñëpp xam Serigne Modou Bakhoum ci njàmbaar, ci doonu taalibe, ci on pëseef. Wallaay boo ñëwee rek boo xoolee Serigne Abdou Lahad mii toog ak njabootam war ko, ñëpp li ñaan yàlla, koo gis rek li la ñaan yàlla bu fi jógee ak njabootam mën koo wuutu fay place am del. Waaye si Modou xam na avant mu fi jógee moom xam na Serigne Abdou Lahad ba xam mën na koo wuutu wala mënu koo wuutu. Moo tax bi mu fi nga xam ne Serigne Abdou Lahad fees na ko del mën na koo wuutu, mën naa toog place am, moo tax mu teg ko fi bàyyi ko fi rakkam bi. Ñu ngi ñaan daal Sëñ Gora Bakhoum fanam wa yàlla na ko yàlla na fanu Sëñ Abdou Lahad mi raw ko ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla mën na ko, tëliwul dara, yàlla na ko def. Kon Serigne Abo rek la ñuy jox mu daal di sànni ay kàddu ko see boo bisimilah.
Shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. A'uuzu billahi bismillahi inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di yëkkati ay kàddu mu nekk kàddu yu ndigal. Ñu war a yëkkati kàddu yu Seex Abdul Ahad Bakhoum mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Modou Bakhoum. Mu mel ni kàddu yi dañ koy tënk ci lu gàtt rek, ndax li su waroon a wax lépp Sëriñ Mbàkke Bakhoum wax na ko ba noppi. Waaye mu mel ni jaar na ci diggante Sëriñ Gora ak Maam Cheikh Anta, wax ci lim ci war a wax lépp, wàcc ci sëñ Mor Faasa ak sëñ Modou Mamoun, Ñëw ci sëñ Mudu Baaxum ak sëriñ Hamidun Mbàkke. Mu mel ni fi ñuy jooyele suñuy kàddu mooy dañ koy jëmale ci jëmmi sëñ Mudu Baaxum mi nga xam ni moom ngeen ñëw këram. Mu mel ni ab liggéeyam ci gàttal rek dañuy yem ak moom ci diggam ak sëriñ Hamidun Mbàkke, ndax sëriñ Mudu moom ku ko xam boo ko nee jàkk rek xam ni kër sëñ Hamidun la yaakaar, ndax doon na ko waxe di ko jëfe. Te it mu nekkan sëriñ boo xam ni léppam mën nan ni ci alxuraan la tegoon jëfam. Bu waxee nga xam ne alxuraan la, su jëfee nga xam ne nituk alxuraan moo jëf. Nekkoon nituk lislaam it, ndax bokk na ci ñi nekk ak moom kenn mësul gis sëriñ bi mu taxawal wenn waxtu julli te du njàppalu tooy la ko taxawale, te loolu daan xirtal njaboot gi ak taalibe yi. Kon sëriñ Abdul Ahad Baaxum ci ay kàddoom moo ngi sant bokki dëkkandoo yëpp, rawatina ñi mu bokkal waa kër sëñ Mor Faasa Baaxum ak sëñ Modou Baaxum. Sëriñ bi nee na mi ngi sant donga yi ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ko doon liggéeyal sëriñ bi. Moo ngi sant tamit rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Modou Baaxum, ndax teg nañ ko fi ñu ko war a teg, tiitul dara, amul lenn lu muy njàq wala lu muy jaaxle, ndax rakkam yi topp ci ginnaawam. Mu mel ni nag kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci ndigal lañ ko teg, te ndigal loolu sëñ Mor Faasa Baaxum dafa wax ne ndigal këyitu xaalis la, màggat du ko teree jar njëgam. Waaye du yoon sax, du ay teggi nit sëriñ Mbàkke yëkkati ay kàddu ba pare ñu ciy dolliwaat yeneen kàddu, waaye da di yoonu murit moo baaxoo loolu. Kon ñoo ngi tuub kàddu yi bu baax, di ñaan nag ci kartanu Yàlla ak sëñ Tuubaa, sëñ Abdul Ahad mi yàlla na ko suñu borom yàggal, yàggal ko ci kanamu njaboot gi ba naa li mu yéene eggale ci njabootu sëñ Modou Baaxum gi yëpp, suñu borom eggaleel ko ko ci barke Seexul Xaddim. Ñun nag amuñu lu ñuy tiit ñu nit mbaa lu ñuy jàq wala lu ñuy ragal, ndax ñàkkuñu, moom moo ñàkk, ndax ñun ñii ci kippaaram lañ yaroo, moo nu jàngal, defal nu lu mu nu war a defal. Mën nañ ni buñ noonu dañuy xam dara ci Seex Abdul Ahad lañ xamee lépp. Waaw, moo nu yar, moo nu jàngal, moo nu defal lu mu nuy defal. Kon ñun ñàkkuñu, moom moo ñàkk. Moom mi ñàkk nag, yal na ko Yàlla teg loxo, yal na ko Yàlla kartanal, yal na ko Yàlla dëgëral, yàggal ko ci kanamu njaboot gi ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ndax matal na kàddu yi, rafet na lool, macha Allah. Ñu ngi ñaan daal barki Sëñ Tuuba, magal gi ñu dëgmal yàlla na ko màggal ci jàmm. Kon bu ko defee dañuy daal di toog, daal di def ñaan rek. Sëñ Abdoulaye defal nu ñaan, ñaanal site bi nga xam nag mooy MCS TV, nga xam ne Serigne Mame Cheikh Sarr mii mooy njiit li. Ñaan def ko mu nekk télé bu mag barki Sëñ Tuuba. Xam na ne man ngeen ko, ndax njabootu si Mor Fass Baaxum ngeen. Bu ko ñaan rek dafa ne jot suñu borom dana ko def. Te doo ci télé ñuy dégg ci kaw, yàlla na site bi bokk daal. Ñu ko dégaan bu baax a baax, ñu ko dégaan bu baax, jërëjëf.
Asbil suduri asli umuri kasi xuuri bila kidari tawil lana umrana saxi lana wa hab lana rusula wa tawfiq yàlla.
Amiin.
Barke sëñ Mor.
Amiin, barke Sëñ Tuuba.
Yàlla yàlla dimbali.
Jërëjëf.
Yàlla yàlla defal jàmm.
Amiin, barke Sëñ Tuuba.